Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Mbokk yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àddina ci amul fiil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka ashabal fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Dafa am benn waay buñ doon tuddee Abraha bun Sabaax. Waaw waaw, moom Abraha bun Sabaax mi ngi dëkkoon ci réew bu ñu tuddee Yaman. Mu gis jullit yaa ngi dem Makka di aji. Waaw waaw, fiiraanga boobu daal di ko dal lool. Mu ne koom-koom bi jëm Makka daal, ah, man dinaa ci fel lu rëy. Ah, mu des fii ci réew mi de. Naka laay defee loolu? Mu tabax benn église bu mag. Waaw waaw, mu ne dey ren na nit ñi aj si fii. Waaw waaw, déwén ñu aji fële. At bi mu ne nañ ñëw ci moom, gisul kenn. Déwén ba nit ñi war a dem Makka, ñëpp daal di dem Makka. Makka du tolloog benn dëkk de. Ah, waaw. Bi loolu amee, mu ne kon nii la ñuy def, ren ji dinaa ko ubbi. Benn ci doomu réew mi, waaw, du dem Makka googu de. Mu woo ay xaritam ne leen bés sangam danaa ubbi sama néeg bi, sama église bi, sama jàngu bi. Am ku fa romb ci Bani Kinaanata. Waaw waaw waaw, mu daal di fa def ay dem àll de, ba mu fees tepp. Ba mu dikkee mu dugg ak ganam yi ci biir. Waaw, fekk néeg bi yëpp mi ngi xasaw xunn ci ay dem àll. Ah, lii nag kan moo ko def waay? Kër gu buur bugg a daloo, ay dem àll nekk ci biir. Lii nag kan moo war a def jëf ju ñaaw ji? Ah, ñu ne ko fan yi dey am na koo xam ne ci Bani Kinaanata mi ngi woon fii de te nekkatu fi, te waa Makka la. Du jomb li nga bëggoon a def daal dafa diis ci moom, moo tax mu bëgg laa gàcceel. Ah, mu ne kon kaaba gi dinaa ko toji. Munul toj kaaba gi, Yàlla moo aar kaaba gi. Ci la dajalee ay fas, waaw waaw, ak i ñay. Arab xamul ñay. Mu daal di ñëw, di ñëw, di ñëw Makka nag. Ba mu ñëwee ba jegeñ Makka, xamul ban yoon moo jëm ci biir dëkk ba, ndax ay montagne dafa bari foofu la. Waaw waaw, am ku ñu tuddee Abu Riqaal. Waaw, daal di ko won yoon gi jëm ci Kaaba ga. Ah, wor na askanam, wor na xeetam, wor na giitam. Waaw waaw, ci loolu rek, waaw, la ko Yàlla alagee foofale. Ñetti jamra yooyu ñuy sànni boo demee Makka, waaw, bàmmeelam fa la nekk de. Yàlla toroxal na ko ci àddina te àllaaxira dikkagul. Yàlla nañu Yàlla musal ci loola le. Mu daay dajek ay gëléemu maamu yonent bi te mooy Abdul Muttalib. Waaw, mu jël ci lu takku de. Abdul Muttalib daal di ko dégg. Waaw waaw, daal di jóge Makka. Bañ na ko bo kilifay Makka moo la soxla rek. Ah, mu ne ko na yegsi. Buggul toog ak kooku ci lal bi nit ñi gis ko. Mu gàpparu ci suuf. Waaw, ne ko toogal fii ñu bokk toog. Waaw, mu ne ko lan mooy sa soxla? Mu ne ko sama gëléem yi nga jël dey, ñoom laa soxla nga delloo ma ko. Ah, mu ne ko yaa ñàkk ful la yow, kaaba gi nga xam ne say maam mooy seen teraanga, ma koy toji. Yow tinu woo ma ne naa bàyyi kaaba gi, ay waxu gëléem nga may wax. Jëlal say gëléem, sa kaaba gi dinaa ko toj. Mu ne ko gëléem bi dey, gëléem yi man maa leen moom, maa leen war a sàmm.
Maa leen war a sàmm. Ah, kaaba gi nag am na borom, dana ko sàmm. Ci la ñëwee ba jegeñ kaaba gi, ci la Yàlla yónnee ay njanaaw. Boo ci gis moo gën a tar avion bombardier. Ah, am na avion bombardier yi ñu tuddee Mirage, am na yoo xam ne MiG lañ leen di tuddee, am na yoo xam ne Super Étendard, am na yoo xam ne Tornado lañ leen di tuddee, am na yoo xam ne Fouga, am yoo xam ne Phantom. Waaye melu ñu picc yooyu de taran ababila tarmihim, di leen sànn bi hijaaratin, ci ay bomb, bi hijaaratin, ci ay doj yu ñor xomm, min sijilin, fa jaalahum, mu mujjal leen ka asfin, naka aw ŋóot, ka asfin, naka aw góob bu jur yàb yéy ba yàbbi ko ni muy mel, noonu lañ mel de. Moom rek lañ laalul. Yàlla wàccee feebaru ngal ci moom, ay cëram di rëcc di yàqu ba mu yegg dëkkam. Mu ne ñu ne ko ana gaañu? Mu ne ñoom ñëpp dee nañu. Mu gestu rek ne hee, picc bi leen alak bale nii la mel. Ndeke picc boobu la mu lay toqal la mu toqaloon ci ñële, moom tam fa la faatoo. Waaw waaw, bi xew-xew bii nag amee, waaw, nee nañ ba mu passé 50 fan ci la yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gane àddina. Ba muy gane àddina booba bay juróom jiitu na, ndax ba ñu ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu am 2 weer jëm ci 3 weer, waaw, baayam ci la ne doom day nawle la, damay dem àll wuti lu ma ko bëggalee. Ba mu demee balaa muy ñëw, waaw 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 waaw, ci la ko Yàlla moomee de. Yonent Yàlla Muhammad kon balaa muy ñëw àddina, waaw, doon na jirim de. Jirim lu yërëm lu la. Moo tax na ngeen bàyyi xel jirim yi. Yonent Yàlla Muhammad nee na ngeen ci kër jirim yi, ci këru jullit yi, mooy kër goo xam ne jirim ñu ngi ca, ñu koy ormal, di ko dimbale, di ko xettale, di yéwénal ci moom. Gën cee yées ci kër yi mooy kër goo xam ne jirim mi ngi fa, ñu ngi koy musibaal. Ah, te loolu mooy suñu dundu tey. Waaw waaw, bu jëkkër faato bàyyi jabaram, mu bàyyi alal, nga gis rek benn góor jóge fële ak sawadoram bu gàtt, ñu daal di ko ngoro. Lan la bëgg? Mooy jëkkër jële li mu bàyyi ci alal, ñu koy njoñal ay ginaar muy lekk rek. Bu demee bi alal ga jeex, mu fase kooku wuti keneen. Kooku bu faatoo fi naari jahannama xaalidina fiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim.